الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru tedd bi ñu nekk, muy weeru rajab. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, alxalifatul am li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu sëriñ Moustapha Jaxate, xaadimul xadim, ak mbooleem yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey boobu muy def ak yëngutu yi. Di nuyu itam président de la république ak mbooleem membre du gouvernement, mooy ñi ne ci gouvernement bi yëpp. Di nuyu opposition bi. Loolu nag daawu ma ko def, waaye dama dugg ci seen terrain tey, moo tax ma di leen nuyu, te mooy wàllu politique. Donte sax loolu génnut ci lislaam, waaye aw ruq la boo xam ne ñoom ñoo ci gën a fës, ñoo tax ñu di leen jottali ay nuyoo ñoom itam. Kon mu mel ni ñu ko waxee léegi, thème bi ci loolu la jëm, wàllu politique ak ni ko lislaam gisee. Incha Allah danaa leeral politique ci définition yi niñ ko waxee mooy lan ak li ci aju. Su ko defee waxit lislaam, maanaam politique jamono bii niñ ko jàppe mooy lan ak yi ci aju. Waxit lislaam na mu gisee politique moom ak naka jekk bi mu taxawee ba léegi, ñi fi jaar ñëpp nuñ ko doon doxee. Su ma waxee loolu ba noppi nag, bàyyi kii seetaan moom mu xool bii fi nekk ak bu lislaam bi nu mu koy gisee, nga xam ne gis-gisam mooy corriger ndax bii tege na ci yoon wala tegewul ci yoon. Waaye su boobaa man du ma dugg di wax ndax lii nii la war demee wala la lislaam wax rek ak nam ko doon defee, moom laay ardu, moom laay exposé. Su ko defee li ci des nag, kii seetaan mooy analyser ci xelam, xool ba xam li ci terrain bi dëppoo na ak lislaam bëggee wala déet. Mu mel ni kon baatub siyaasa fan la jóge? Siyaasa ci politique ci arab mooy siyaasa. Baat bi mën naa xam pour xam lim wundu, ndax mooy tax nga xam dëgg-dëgg loolu lu mu doon. Sëñ Omar Kane Balla ay si def naa mu ko daan wax: loo gëstuwul ban woon la luy cosaanam, boo wutu ñu woon la ab safaanam. Mbir mu ne da nga war a xam cosaan la. Baatub siyaasa mi ngi jóge ci saasa yasuusu siyaasatan, mooy taxawaay bu rafet rek. Kon siyaasa tëgg ñettu tëggin la ci saasa boobu moo waxoon léegi. Saasa fi'lu sulaasi la, loolu ñu jàng tasrif danañ ko xam. Fi'lu ajwaf la, masdar bi ñu tëggi ko fi'alatun. Fi'ala pour li muy tegtale mooy métier wala ak pal. Loolu ñu dégg ci ne kon politique, ñi koy métier woo di ko def ak pal la ciy séntu. Pal googu nag moo tax masdar bi ñu tëggi ko fi'ala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na banoo Israël ca bu njëkkaan, yonent yi ñoo leen daan jiite ci politique bi. Ñoo nekkoon kilifa yi, ñoo daan wàcc ci terrain bi di politique. Kaanat banu Israël tasuusuhum al anbiyaaw, kullama halaka nabiyun xalafahu nabiyun. Bu njëkk ñoo daan nekk politiciens yi, ñoo daan jiite, ñooy jiite doxinu àdduna lépp. Ginnaaw bañ nekkee ay yonent nga xam ne ku faatu keneen wutu ko. Su ko defee suñu demee ci baat yi nga xam ne téere yi nga xam ne ñooy xamle baat yi li mu wund, am na bu ñuy wax Munjidul A'lam. Kon moom ni mu ko waxee mooy asiyaasa istislaahul qawmi bi irshaadihim ila tariqil munji fil aajili wal aajil.
Politique nee na mooy fexe ba yéwénal mbiri nit ñi, ci gindi leen, teg leen ci yoon woo xam ne danañ mucc àdduna, mucc àllaaxira. Taarif boobu nag, buñ ko xoolee rek, day daal di dugal kilifa diine ci biir, ndax lépp loo xam ne luy tax nit kee mucc, kooku suñ koy def kilifa diine moo ci war a jiitu. Kon taarif kii moom day daal di dugalaale kilifa diine ci biir politique bi. Am na feneen foo xam ne dañ ko firee ne fannul xukm wa idaarati al amal wa idaaratu amali dawla ad daaxiliya wa xaarijiya. Maanaam mooy ni nga xamee ne xereñteg mën a fexe ba taxawu ab état ci mbiri biiram ak mbiri biteem, muy politique intérieur am ak extérieur am. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko firee, waaye yëpp sorewuñ ay définition. Am na politique bu ñuy wax siyaasa madaniya. Moom niñ koy firee mooy tadbiirul maashi maal umumi ala sananil adli wal istiqaama. Fexe ba nit ñi seenu dund ak seen alal ak seen wërsëg wi ñu am ci état bi, ñu organiser ko ba mu nekk loo xam ne kenn ku ne da nga jot sa wàll d'une manière équitable, ala sananil adl wal istiqaama. Nga xam ne kenn ku nekk la nga war a jot da nga ko jot te dara du ci wàññi, doo jël sa yëfi morom. Loolu mooy siyaasa madaniya. Politique civile, defe naa buñ ko doon firi noonu lañ koy firi. Su ñu demee ci mbindum càmmoñ mi, ndax ginnaaw ñi ëpp ci ñi politique ci mbindum càmmoñ la ñu jàng, ci la ñuy yëngu. Dictionnaire bi ñuy wax Larousse moom daf ne politicien bi mooy qui, par sa fonction, a un rôle actif dans la conduite des affaires de l'État, de l'opposition. Ki nga xam ne ab yëngutoom dafa jëm ci nu ñuy saytoo mbirum état bi ak mbirum ba tey opposition bi. Nga xam ne daal lay mel ne ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk man nga wax ne kooku politicien la. Léegi nag suñu politique wala ñoom ka ca dem ba jot réew mi, day daal di former gouvernement. Gouvernement bi nii lay tëdde: dafa am li ñuy wax ñetti pouvoir: pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Ñett yooyu boo ko xoolee, bi ci njëkk mooy exécutif, tàmbalee ko ci président de la République ak ministre yi mu fal ak gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi, maire yi. Yooyu yëpp ci pouvoir exécutif lañ bokk. Pouvoir législatif moom itam daal di dàmbe li ñuy wax député yi ak la ci biir lépp, muy groupe parlementaire yeeg seen ci biir yëpp, nga xam ne li ñuy représenté daal xeet wi ca foofu. Loolu moom la ñuy wax pouvoir législatif. Pouvoir judiciaire moom itam dàmbe attekat yi ak avocat yi, procureur yi ak lu aju ci maanaam ñi doxal yoon ak di atte nit ñi. Loolu ñëpp foofu ci pouvoir judiciaire lañ bokk. Su ko defee ñetti pouvoir yi yëpp nag, bu ci nekk ka nga xam ne moo génne woon loolu dafa wax ne kenn ku nekk da ngay beru, am indépendance, nga xam ne doo sukkandiku ci keneen. Keneen it amul sañ-sañu di la dicter ngay def. Yaakaar naa ku ñuy wax John Locke, dëkkoon ci Angleterre, théorie boobu moom moo ko njëkk a génne. Waaye nag ki ñuy wax Montesquieu moo ko njëkk a appliqué ci France. Nga xam ne ñun fii Sénégal foofa lu ci bari foofu lañ ko jéggaane. Kon Montesquieu moomu la mu def France moom lañ jéggaane indi ko fii di ko doxale. Moo tax am na réew yoo xam ne boo demee loolu demewul nii, waaye nag fii comme France lu ci ëpp fa lañ ko jéggaane. Kon Montesquieu moomu nazariya mooy théorie boobu mooy bii dox fii ci Sénégal. Moom nag ni mu ko jàppe woon moom mooy séparation du pouvoir: kenn ku ne ci ñoom la ngay doxal yoon, keneen nekku ci beneen pouvoir ba ca des. Waaw, nga xam ne attekat bi su attee ba génne atteem, ba verdict bi génn, président de la République amul sañ-sañu di ci àddu, di ci wax dara. Waaw, Ki nekk député ci Assemblée nationale, moom itam la muy def du ca bàyyi xel parti ba mu bokk, muy parti bi nekk au pouvoir. Moom liy jariñ xeet wi rek ak njariñul ñim représenté lay xool, waaye du xool ka nga xam ne mooy nekk ci boppu réew mi te mu bokk ci parti. Loolu mooy séparation du pouvoir. Loolu mooy politique intérieure. Boo xoo bu ñu fàttali définition bi, waxoon nañ ci lu mel noonu, nga xam ne biir ak biti. Kon politique extérieure day dugalaale maanaam ñi nga xam ne ñooy jaaliyaat yi, mooy colonie yi nekk ci bitim réew di ay sénégalais. Ñooñ ñëpp Sénégal am na ñu war a yabal ci foofu ñu di leen aar, tàmbale ko ci ambassadeur ba, consul bi, ministre bi yore affaires étrangères, yooyu yëpp foofu ñoom ñooy saytu wàllu biti bi. Mu mel ni kon loolu mooy gouvernement bu formé woo ni muy mel. Am na ñi ñuy wax ay opposants, nga xam ne ñoom dañuy dagaan baatum réew mi waaye jotaguñ ci. Waaw, am ñoo xam ne itam li ñuy wax technocrate la ñuy doon, nga xam ne ñoom faruñu fenn. Parti yi itam am na ci ñoo xam ne ay idéologie yu wuute lay doon, kenn ku nekk ak fa ngay tànq. Kenn ku ne am nga sëriñ boo xam ne maanaam ci ay xalaatam nga jàpp ne yow ci nga mën a suqale réew mi. Xam ne li ñuy wax libéralisme, te ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp ne dañoo jiital am amum nit ki ci am amum mbooloo mi, am amum kenn ki, individu bi, ci am amum mbooloo mi, moomeelu kenn ki ci moomeelu mbooloo mi. Loolu la ñoom, loolu lañ gëm, nga xam ne intérêt kenn ki moom lañ jiital ci intérêt public bi, mbooloo mi. Am na li ñuy wax démocrate yi, mooy ñi nga xam ne maanaam dañoo gëm ne peuple bi dañ leen war a àtte ci niñ bëggee, xukkumu sax bu bi sax bu. Loolu it daañ ci ñëw ci kanam, ndax loolu lislaam moom noonu la ko gisee wala. Waaw, loolu itam lu mat bàyyi xel la. Am ñoo xam ne li ñuy wax socialisme lañ gëm, mooy li ñuy wax ishtirakiya. Ñooñu nag xaw nañoo nuroo ak li ñuy wax communisme tuuti, chiiya. Ñoom mbooloo mi lañ gën a moomeelu, mbooloo mi lañ gën a notal ci moomeelu kenn ki, individu bi. Loolu itam ab idéologie la, ab gis-gis la boo xam ne kenn ku ne ci ñoom la nga jàpp ne moom noona la ci nga boo toogee ba yor réew mi, ci noonu nga bëgg a doxale yore réew mi. Waaw, am na it ci biir ñoom ñooñu ñu ñuy wax gauche, ñuy wax yasaari yoon, mooy ñi nga xam ne maanaam li ñuy wax ñoom dañoo li ñuy wax soppi daal lañ bëgg, doxin wi ni muy doxin nii, changement. Am ñuy wax droite, mooy muhafisoon yi, nga xam ne ñoom toujours la fi nekkoon dañ koy bàyyi rek. Loolu yëpp boo demee ci am na réew yoo xam ne dañ fay ràññiku lool ñu mel noonu. Kenn ku nekk am nga mën hëj ak yoon woo xam ne ci ngay jaare, méthode yoo xam ne ci ngay jaare pour àgg ci, pour gouverner ak defar ak changer li nga bëgg a changer. Qul kullun yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum ahlamu biman huwa ahda sabila. Kenn ku nekk saw gisin ci ngay doxee. Waaw, am na woykat bu wax ci ñoom ne ñoom hadaful kulli an yakuna ilahan abadiyan tajtuwa lahu rukabaatu. Coow li nag, kenn ku ne ci ñoom njariñ sa njariñ nga jiital ci njariñul peuple. Kenn ku ne daal bëgg a doonu buur boo xam ne da ngay bunni doo fi jóge mukk. Loolu mooy sa objectif. Am na woykat boo xam ne noonu la leen melale ñoom. Léegi kon ñu ñëw ci politique ci lislaam. Lislaam diine la joo xam ne dafa nekk diinun shaamil, dafa matale lépp. Amul benn côté wala benn aspect ci dundu nit ki loo xam ne lislaam àdduwu ca wax nit ki nam ca war a doxe ak nam ca war a taxawe. Dafa ñëw moom diine ngir yéwénal mbir nit ki lépp, mbirum àddunaam ak mbirum àllaaxira. Tekkiwul ne rek maanaam diine dafa ñëw ngir wane ni ñuy jullee ak ni ñuy woore yëpp, mais nit ki ni muy dund ci àdduna lépp daf koo leeral, diggam ak moroomam, diggam ak boroomam, diggam ak sax même nature bi ñu doon waxtaane keroog, nu muy war a def garab yi, nu muy war a def mala yi, nu mu war a yëpp, diine dafa àddu jàngale ko. Nga xam ne nekkul diine joo xam ne Dane rek maanaam day jàngal nit ki rek ni muy jaamoo Yàlla ak ni muy nekk ci jàkka jeeg yu mel noonu. Diine yi dara kurus rek doonu ko. Waaw, waaye diine yi dundal suuf ni ko Yàlla santaane, wastaxmarakum fiha. L'islam encouragé wul mukk loolu nga xam ne moom la gaa yi jàpp, mooy li ñuy wax laïcité. Laïcité nga xam ne bàyyi waa àdduna ak seen àdduna, yow ni su diine nga toog fee jàpp sa njàmbur, sa yoon dina ci àdduna, lijjanti woo loolu, kooku bokkul ak diine. Waaw, Yàlla ni muy lijjantee suuf ni la lijjantee asamaan, ni mu nekk buurub asamaan ni la nekk buurub. Wa huwa allazi fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun. Buur la ci kaw, buur la ci suuf, régal yi ne ci kaw moo war a dox ci suuf. Waaw, loolu itam ñu bàyyi ko xel ci diine. Wax naa ci tàmbali bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu njëkkaan banoo Israël, yonente yi ñooy nekk président de la République, ñooy gouverner, ñooy def lépp. Waaw, kon loolu bu demee ba am itam, am na ay yu ko waral ba tax changement am ci diggante yooyu. Waaye ba ñu la ñu xamoon bu njëkk mooy diine mooy gouverner, mooy yor, mooy àtte. Woykat ba ne: falaa huwa fi dunya mudihun nasibahu wala arada dunya ani diine shaaxilu. Dañoo woy benn kilifa diine, mu ne moom de sànkul ab cëram ci àdduna, la mu war a lijjanti ci àdduna ma koy lijjanti, waaye nag mbiri àdduna du ko fàbbi bam sàggane diine. Loolu wasfu bu am solo la. Kon diine la joo xam ne daal diinul wasat yi la, yoo xam ne dafa nekk ci diggante sàmmal nit ki jëmmam ak dundinu àddunaam, waaye sàmmal ko itam mbirum ruuxam ba ak nu muy seetale ak room, nu muy texe bu ëllëgee. Moo tax woykat ba ne: ma ahsana diina wa dunya iza jtamaa. Diine ak àdduna de bu daje ci nit ki, lu rafet, melokaan wu rafet mi ngi noonu. Xam nga ne àdduna li ngay texe àllaaxira lépp fii lañ koy fàggoo, lépp looy am àllaaxira fi nga koy liggéey doog a dem. Moo tax Alxuraan ne: wala tansa nasibaka mina dunya, bul fàtte sa cër ci àdduna. Hadis boobu ñuy wax, donte am na ñu gis ne sax bokkul ci hadis yi, waaye maxnaam mi moom maxnaam njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wér la. Damay wax man li axirati ka annaka tamuutu abada xada, wax man li dunya ka annaka tabxa abada. Liggéeyal ci àdduna ba mel ne doo fi jugati, waaye itam liggéeyalal àllaaxira ba mel ni suba nga war a faatu. Ab jullit noonu la war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon imaamu jàkka ji, nekkoon général de guerre bi, nekk qaadi bi, di àttekat, di signé accord yi diggante état ak état, diggante moom Makka ak yeneen dëkk yi ci des yëpp, di saraxe ci loxom ndeyjooram, di dóor ci loxom ndeyjooram en même temps. In raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baaxi liqaayi fa zaaka yuhda wa zaaka yuhda loo wa yurda za bi shaqaay. Ku ñëw di wut xam-xam wala nga wut am koom wala nga ñëw ngir agressé ko, lu ci nekk da nga am lu la tontu. Ki bëgg xam-xam mu xamal ko, ki nga xam ne dafa bëgg am-am mu amal ko, ki ñëw ngir agressé loxoom doonut loxob yambar. Kon loolu mooy ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incarné woon maanaam gouvernement am. Nga xam ne ñetti pouvoir yi may wax, nga xam ne dañ leen di séparé, moom yëpp moo ko incarné woon. Moo nekkoon président de la République bi, nekkoon juge bi, nekk itam député bi en même temps. Nga xam ne ñetti pouvoir yëpp moom moo ko incarné, ndax moom dafa ni ko Yàlla may ci mat, nga xam ne maanaam li Abu Nuwaas ne wala alallaahi bi mustankirin an yajma al alama fi waahidin. Yàlla mën na jël loo xam ne li ñuy tàggee nit ki lépp, mboolem àdduna bi yëpp, kenn ku nekk melokaan ya nga mate, mu jël ko def ko ci kenn nit. Sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko Yàlla melaloon, nga xam ne mën na incarné lépp te dara du ci sooxe. Moo tax ñetti pouvoir yëpp boo xoolee Moom moo ko incarné woon. Nu mu ko incarné woon mooy moo nekkoon président de la République, moo daan signé accord yi, moo daan jiite xare yi, xare yëpp néew na yum ci teewul. Kon kooku taxawaayu président de la République moo nekkan àttekat bi, ndax ku am loo umpale moom ngay laaj, mooy génne àtte yi, mooy lu waaye lënt moom nga koy laaj, ku def délit moo lay àtte. Kon kooku ndax wax yu gi ci moom lay wàcc. Waaw, moo nekkoon itam député bi, moo wuutu woon xeet wi yëpp ci seen bopp, ndax nee na: ana awla bil muminina min anfusihim, man taraka maalan fa li ahlihi, wa man taraka daynan aw diyaahan fa ilayya wa alayya, rawahu Abu Dawud. Nee na koo xam ne, nee na man maa gën a yell ci nit ñi ci seen bopp, maanaam maa représenté xeet wi ci seen i jëmm, ni ab député di représenté ab dëkkam wala am réewam wala ab goxam ca parlement ba, moom noonu la représenté, nee na, mboolem kuy ab jullit ci sa jëmm. Ba tax na nee na ku bàyyi alal joo xam ne dafa faatu bàyyi ko, maanaam waa këram nañ ko doon. Bu fekkee dafay bàyyi bor nag, nañ ko indi ma fay ko. Ku fi bàyyi itam njaboot gu nar a sànk wala alal ju nar a sànk, mooy diyaaxan ñu ko firee alal ju nar a sànk wala njaboot gu nar a sànk, nañ ko indi ma jël ko en charge. Loolu kon fa la député mën a yem. Moo tax keroog bi nga xamee ne ñi ngi def bayaatu ridwaan, te Seydina Ousmane nekku fa, mu jël loxoom mu représenté Seydina Ousmane, nga xam ne moo tàllal loxoom jaayanteel ko. Kooku mooy dafa wuutu Ousmane ci la nga xam ne moom la ñuy defal def ci jullit ñëpp bokk. Waaw, kon ñu gis ne kon ñetti pouvoir yëpp moom moo ko incarné woon ci jamono moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi nga xamee ne jóge na fi ba ñu am ñu ko wutu ginnaawam, mooy umara yi, la sulta yi, maanaam ñetti pouvoir yooyu ma wax nag, ci la séparé wu. Léegi séparation tàmbali am ci jamonoom, ndax yonent bi lim mënoon a incarné mën koo téye ci ak matam, donte ñoom ñi it am nañu mat, Yàlla defal na leen jikko yu baax, wante loolu yombul ci moom. Ku mel ni moom, lim mën a téye, ñun ñëpp mën ko téye. Moo tax bi mu fi jógee, amirul moom muminin tàmbali am, ñu ne diw mooy amirul muminin, moo jiite jullit ñi, mooy président de la République ci biir l'islam. Ay wulaat mooy ñoo xam ne dañ leen di fal, ñu ay jaraaf am. Nga xam ne kon day mel ni moom kii ñi nga xam ne moom lañ nommé mu nekk amirul mominin, boobu mooy nekk président de la République. Wulaat yi mooy ñi ñu fal ci gox yeeg ak kii, ñooy ñi nekk ministre yi. Waaw, nga xam ne loolu mooy li ñuy wax pouvoir exécutif. Fuqahaa yi mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom jàngale sariya bi xam ko, di ubbee di atte, ñoom ñooy représenté maanaam pouvoir judiciaire. Ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi ci des te am ay xalaat ci diine ji, nga xam ne maanaam mën nañu def ijtihaad, xam nañ ci daal, ñoom ñu représenté li ñuy wax tashrihiya, maanaam mooy législatif. Ci ñoom sax ci lañ formé woon li ñuy wax majlis shura, nga xam ne mooy pouvoir législatif. Nga xam ne ci cadre boobu ci lañ nommé Seydina Ali ak Ousmane ñu nekk amirul mominin. Ñoom majlis shura moo leen nommé. Nga xam ne ci législatif bi, ci parlement bi, ci lañ leen nommé ñu nekk amirul mominin. Léegi nag ñi nga xam ne am nañ ay xalaat yoo xam ne bokkul ak li amirul mominin bi am, donte sax lépp dëgg la, waaye xam nga ci école yi diine yi day am léeg-léeg ay gis-gis yu bokkul.
Waaw, koo ci xam ne gis-gisam ba mu am, nga xam ne fa mu sukkandiku, ijtihaad ba mu def bokkul ak bu amirul mominin bi, kooku mën nañ ko tuddee opposant ci jamono boobu. Waaye bu ñuy critiquer rek, lépp ci fi addis bi ñu sukkandiku wala gis-gis bi ñu kii, ci lañuy cadre boobu ci la ñuy taxaw pour critiquer. Waaye du ñu dugg mukk ci mbirum vie privée bu amirul mominin bi, ni mu xewee ci jamono léegi, wala ñuy critiquer ngir bañ ak mbañeel wala yu mel noonu. Ñoom bu ñuy critiquer duñu doxee noonu. Ci maslaha bu peuple bi ci lañuy sukkandiku pour critiquer, waaye duñu jiital mukk seen intérêt wala ñuy jiital mbañeel gu dox seen diggante ki ñuy critiquer. Loolu Salmaanul Farisi doy nañu ci misaal. Salmaanul Farisi Perse la, Iran la dëkkoon. Dafa am benn bis Omar ibnul Xataab di xutba àjjuma, naan: "Yéen nit ñi, isma'u wa ati'u, déglu leen te ngeen topp li ñuy wax." Salmaan jug ne ko: "Duñu la déglu, duñu la topp." Waaye Omar ibnul Xataab boobu mooy amirul muminin, mu am sago ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Fan yi am na ay yére yu ñu doon séddale. Yére yi yow gis naa ne bi nga sol nii dafa laa jot, te yow da ngaa njool, te yëpp a tolloo. Normalement yow wóoru am bu ëpp bi ñu am. Lu tax sa yére jot te nga njool te mu waroon a gàtt? Kon da ngaa jël bi gën a gudd." Loolu la ko Omar daal di woo doom ji, mi ngi ci biir jàkka ji. Diw, mu ne ko ah, mu ne ko: "Waaw, keroog bi ñu séddalee mbubb yi ba noppi, joxoo ma sa mbubb, ma yokk ko sama mbubb." Mu ne ko: "Ah kay." Salmaan ne ko: "Waaw, kon continuer léegi, mën ngaa continuer." Nga xam ne loolu te Salmaan bi ñu ko gëstoo amul soxla sax ci mbir àdduna, bëggul àdduna, bëggul dara, doon nit ku Yàlla bind, waaye maanaam intérêt peuple bi la jiital ci lépp. Kon kuy critiquer noonu nga war a mel. Léegi boo xoolee pouvoir judiciaire ak pouvoir législatif ak pouvoir exécutif, ni ma waxee léegi, dañuy séparé wu. Donte Montesquieu moo wax loola, moom loolu la gëm, waaye ndax loola moom ñi ngi koy def ci fépp, loolu ab taxaw seetlu. Waaye fii ci diine lislaam, jamonoy saxaaba yi, noonu la doon doxee. Séparation du pouvoir dafa amoon. Président bi bu dogalee, xaadi bi bu àttee, président de la république yoonam newu ci, député bi yoonam newul ci la kee di def. Dañoo séparé woon carrément. Loolu dinaa la ci nettali benn xisa. Seydina Ali moom moo nekkoon amirul muminin ci jamono yooyu, mooy président de la république. Léegi xare Siffin am na menn mbubb moo xam ne yonent bi moo ko joxoon. Léegi mbubb mi réer ko foofu, mbubb mu barkeelul xam nga. Mbubb mi wadd foofa, benn yahud for ko. Léegi bi Seydina Aliou delloo ko fa, boobu moo nekkoon kii bi fa mu dëkk. Mbubb ma xool xool mbubb mi gisu ko. Benn bis muy dox ba dajeek ab yahud mu yor mbubb mi. Mu ne yahud bi: "Kii de sama mbubb la." Yahud mooy juif, kooku du jullit. Yahud bi ne ko: "Du sa mbubb de, sama mbubb maa ko moom." Mu ne ko: "Sama mbubb la." Mu ne ko: "Du sa mbubb." Te mooy amirul mu'minin de. Mu ne ko: "Lu ciy pexe léegi?" Mu ne ko: "Nañ dem ci yoon." Ah, Seydina Aliou ànd ak moom. Kooku booba ku ñuy wax Surayan moo nekk juge bi, mooy àtte. Bi ñëwee ci Surayan, waaw, Surayan daal di, bi ko gisee la jóg, daal di koy wormaal, xam ne mooy amirul mu'minin. Nga ne bismillah, ñu toog. Mu ne ko: "Amirul mu'minin, lu xew?" Mu ne ko: "Kii kat dafa yor sama mbubb." Mu ne ko: "Sama mbubb la." Mu ne: "Du sama mbubb." Mu ne yoxat bi mbubbam la. Mu ne ko: "Déedéet, sama mbubb maa ko moom, sama loxo la nekk, maa ko moom." Mu daane: "Ah, amirul mu'minin." Mu ne ko: "Ana sa seere, ana sa témoigner? Kat mooy lay témoigner ne yaa moom mbubb mi?" Mu ne ko: "Xasan ak Xanbar ay doomam lañ." Mu ne ko: "Déedéet, amirul mu'minin, ay doom du ñu seere."
Mu ne ko ah waaw, ñii nga xam ne yonent bi nee noonu ñooy sangi àjjana, mënuñoo seere. Mu ne ko waaw, dëgg la, lool kay gëm naa ko, waaye nag ñun texte yi ñu tiim doom du seere. Mu ne kon baax na, mbuum yi joxal mbuum yi yahood bi. Bi mu ko joxee yahood bi, yahood bi daal ne ashhadu an laa ilaha illallah, maa ngi seere ne Yàlla buur la. Ku toll ni amirul muminin ñëw di attewu ci attekat bi, ma ànd ak moom ñu duñu atte. Kii daal diine jim nekk lu wér la. Waaw, ma mbuum yi maa ko foroon, xam naa ne yaa ko moom. Léegi jox naa la ko, te dugg naa ci diine ji bis ni ki tey. Nga daal di gis ne kon séparation du pouvoir foofu la séparé wu dëgg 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 ci loolu. Nga xam ne bu attekat bi kii yoonu keneen newu ci. Boo xoolee itam ba tey ci wàllu séparation du pouvoir diggante exécutif ak judiciaire, Seydina Imam Malik dafa am benn bis, xam nga moom mooy faqihu Madina, bu doon léegi damay wax ne maanaam mooy li ñuy wax conseil constitutionnel léegi ci jamono ji daal, day mel ne moo ko yoroon, maanaam atte yeeg yëpp ci loxoom la ki yoon, ndax faqih la boo xam ne xam na lépp, xam lislaam ak li ko lay tay lépp. Léegi nag mu taalif benn téere tudde ko Muwatta. Léegi boobu amirul mominin bi mooy Haruna Rashid, mu ñëw aj si Màkka. Léegi nag jaar Médine. Bi mu ñëwee Médine, dégg ne Imam Malik dafa def ab téere buy doog a génn, maanaam téere boo xam ne daal ñu ngi koy doog a publier ci jamono ji. Mu ne ki ñuy wax Barmaki, ci ay kiyam la, ci ay bras droit la. Mu ne ko demal nga waxal ma Imam Malik mu ñëw jàngal ma kii bi daal, téere bi. Mu dem wax ko Imam Malik. Imam Malik ne ko boo demee nuyul ma Haruna Rashid amirul mu'minin, waaye nee ko innal ilma yuzaaru wala yazur, xam-xam des koy seeti waaye du seete. Yuuta wala yaati, des cay dem di ko seeti waaye moom du seete. Waxal ma ko loolu boo demee. Mu daal di ñuy wax Haruna Rashid loolu. Haruna Rashid daal di nar a bàyyi mu sedd noonu. Barmaki ne ko déet sëñ bi, waa ji nag li mu def lu garaaw la, ku toll ne yow daal woolu ko mu bañ a ñëw, damay ragal nag waa Kuufa yi di ko yëg, te su boobaa gàcce lay doon. Insister rek pour mu ñëw. Ah, nee na mu daal di lijjanti lijjanti ba ñu forcé ko daal mu ñëw. Waaye bi mu ñëw indaalewul téere bi, loxoy kesem la indaale. Bi mu ñëwee toog, Harouna Rashid jaar fa mu jaaroon ne ko man kat damay bañ li nga def nii bu ko ñee déggee yaraangeel la ci wala ñu yaraangeel ma man daal ku toll ni man nag. Mu ne ko sëñ bi, mu ne ko xam-xam moo la teg fii nga toog rek, waaye bul suufeel xam-xam ba ngay mujj suufe yow ci sa bopp. Te am na ñoo xam ne yaa leen gën askan, gën leen foo bokk ci aada li ñu mën a xam, waaye fañ teg xam-xam boo defee lii yow demel ne tegoo ko fa, te yaa leen war a gën a màggal xam-xam. Harouna Rashid ne waaw. Mu ne ko am na ku ma nettali koo xam ne li ma nettali càlla la ga dem na ba ci Zaydu ibnu Saabit. Zaydu ibnu Saabit ci ñi daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon. Mu ne ko Zayd ibnu Saabit boobu nettali na, nee na am na benn bis muy bindal yonent bi wax yu gi wàcc muy bind. Nee na mu bind laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina wal mujaahiduuna fi sabilillaahi. Nee na bu mu bindee loolu, am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Maktum, ab gumba la woon, ñu bari xam nañ ko, daa nodd. Bi mu waxee loolu, xam nga aaya alxuraan li mu wax mooy ñiy jihaat ak ñi toog, ñi dem ca terrain ba di jihaat di xeex ak ñi toog ci kër gi bokkuñu, yemuñu. Abdullah ibn Maktum daan ne yonent bi ah waaw, man loolu moom kon man nu may def, man mi nga xam ne du ma gis ba noppi mënu maa dem ci xeex ba, loo ma ci sàkkal pexe? Ah, yonent bi ne ko ah loolu nag de moom xaw ma ci dara, xaw ma ci benn pexe de. Ñis tuuti wax yu gi di wàcc, wax yu gi ñëw daal di indi xayra uli darari. Seydou nee na bi ma toogee ci wetu yonent bi, yonent bi mi ngi jël sama pooj teg ko ci poojam.
Zayd ibn Saabit, waaye nee na bi wax yu gi tàmbalee wàcc, nee na tuuti sama pooj bi damm ndax diisaayu révélation wax yu gi ni muy wàcc. Nee na nga xam ne daanaka sama pooj bi xaw naa damm. Nee na ma gis ko muy ñaq, mu doog ne Zayd bindal xayru uli darari, nga xam ne ñaari baat yooyu la Jibril doon indiwaat. Mu ne ko nag yow ñaari baat yooyu nga xam ne képp moom la Jibril doon indi ànd ak nangam ci ay malaaka ji dox 50 at, 50,000 at ngir ñaari baat mu ànd ak malaaka yu toll noonu dox doxu lu mat 50,000 at bu ñu ko doon wax ci jamono ji ngir ñaari baat yooyu. Waaw, loolu nag manes na ko woyofal. Waaw, lu toll noonu nga xam ne ñaari baat képp ñu jóge fu sori ngir indi ko. Waaw, loolu luñ koy woyofale. Di ko waar, di ko waar bu mujj Haroun Rachid ne yëkkat di jooy. Nga daal di gis foofu kii nga xam ne moo yore wàllu exécutif, kee di président de la République, séparation bi dox seen diggante. Yaa ne bu doon léegi dañuy wax ne rek maanaam président dafa bëggoon ci conseil constitutionnel dara, maanaam benn article lu mu bëgg mu leeral ko ko, kooka ne président jugal nga ñëw, man duma la fekk si. Loolu mooy wane ni ñu bere woon kenn ku ne ci ñoom. Kon loolu suñu xoolee noonu la lislaam doon doxee. Mu mel ne nag politique buñ ko waxee day ay ñi koy def, ñi ko seq ñii lañ. Mooy ki nga xam ne day wut nguur bëgg a falu te faloogut. Kooku bu doon ci alxuraan mooy ki naan ij'alni ala xazaa'inil ard inni hafizun alim. Maanaam kii ñëw ne def ma ma nekk sa trésor wala ma nekk sa ku yor alal ji. Waaw, fal leen ma, ma saytul leen alal ji. Kii wax loolu war na indi programme. Moo tax mu ne kon ba ko kooko waxee nee na inni hafizun alim, dénk leen ma seen alal ndax man inni hafizun alim, am naa xam-xam, mën na maa garder alal. Kon kooku ki bëgg a falu daa war a indi programme bu wér a wér a wér, mu teg ko ci loxoy peuple bi, ñu doog ko nangul. Inni hafizun alim. Kooku war na moytu di bokk ci ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di melal ci alxuraan ne wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam wa iza tawalla sa'a fil ard li yufsida fiha wa yuhlika al harsa wa nasla. Ñooñu nga xam ne dañuy wax bu ñuy def campagne, wax yi seen làmmiñ day neex lool, di seereel Yàlla liñ nar, di ko seereel peuple bi, te fekk bu ñu faloo safaan bi rek la ñuy def. Loolu alxuraan leeral na ko. Ku ñaareel ki mooy ñi ki nga xam ne maanaam bi mu ne fal leen ma, ñi topp ci ginnaawam mooy militant yi. Kon leader bi ak militant bi, leader bi laa wax léegi ni mu war a mel, chef parti bi. Militant yi ñoom itam am na nu ñu war a mel. Militant yi mooy ñi nga xam ne dañ naan fal leen ko, fal leen ko, politique am doy nañu, programme am doy nañu, fal leen ko. Kon ñoom it dañoo war a indi ay melokaan yoo xam ne moo tax ñu wax ne fal leen ko. Ndax da ngay dañuy istajiru inna xayra man istajartal qawiyul amin, embauché ko. Daal di wax kon li tax mu ne embauché ko mooy inna xayra man istajartal qawiyul amin, ki ngay embauché ki ci gën mooy ko am kattan te doon ku wér. Ko booba ab sàmm la ku ñu wax pour ñu jël ko ci wàllu sàmm ak yooyu, moo ne kon ku am kattan te doon ku wér, kooku moom la ñu kon ñoom itam ñi ànd ak kii bi, candidat bi, war nañu xam li ñu àndeek moom lu mu doon, te bañ a rek topp ko noonu ci wax yi mu wax. Waaye nañ xool ba xam melokaan yi ñu bëgg ci président am na ci ñoom déet. Kon ñoom dañoo war a wax candidat bi ne ko a inna lanaa la ajran in kunna nahnul ghalibin, ndax suñu gañee am na loo ñuy war lool. Man ndax ginnaaw dañ koo topp, waruñu koo topp ci loxo yu neen. Am na lu mu leen dig loo xam ne nee na bu gañee da koy def ci lu muy liggéey réew mi wala yu mel noonu. Kon bu demee ba falu moom candidat boobu, Nañ ko ne nag faatina fa atina bi ma ta'iduna in kunta min as-saadiqin. Li nga doon diggee indi ko léegi nag. Bu demee ba falu, programme bi mu doon wax na ko mettre en œuvre, na ko wàcc ci terrain bi ñu gis ko. Su fekkee indiwul programme bi wala deful li mu waxoon, nañu def ni saxaratu Firawna waxoon. Bañ demee ba gis ne dëgg gi nekkul ci Firawna, ci keneen la nekk, dañoo bàyyi Firawna dem adhéré wu ci ki nga xam ne mooy ki yor dëgg gi te mooy Moussa. La dayra inna ila rabbina la munqalibun. Amul lenn lu ñu ragalati, léegi nañ delluwaat ci li nga xam ne mooy dëgg li nga xam ne xam nañ ne kii moo yor lu wér li. Kon kooku militant bi noonu la war a def, na ànd ak moom ci ay conditions yu wér. Su demee ba falu, bu gisee lam ko doon dig mu ànd ak moom ñu bokk liggéey. Su gisul lam ko doon dig mu bàyyi ko fa te xool keneen koo xam ne mu gën a dal xelam mu ànd ak moom. Te it bu mu jël diineem moom militant bi teg ko ci kaw, wala mu jël àddunaam teg ko ci kaw diineem, loolu bu mu ko def, wala muy jënde candidat boobu ay mbokkam wala ay sëriñam wala yu mel noonu. Ndax kat ñoom ñooñu ànd bi ñu ànd du ànd bu nekk lu constant, waaye ànd ay njariñ rek yoo xam ne ci àdduna rek lay am. Te léeg-léeg sax bala ngeen a génn àdduna mën ngeen a réeroo, wala sax ki nga àndal, candidat bi nga àndal di ko jàppale, mu jékki-jékki sax ka nga noon ba ngeen doon xeex mu dem ànd ak moom. Yooyu gis nañ ko ba tàyyi. Moo tax ku ci ànd ak ab candidat nga ànd ak moom ci ànd goo xam ne doo jël sa lépp nag maanaam jënde ko lool noonu la ànd boobu. Waaw, na jàpp ne rek lii kii programme am dal na xelam, waaye sax bu mu jàpp nag ne moom rek moom mooy ki yor lu dëggu li keneen dëgguwul. Boo xoolee lislaam li ñuy jàngal, imaam Shaafi daan wax ne, imaam Shaafi ci borom ngir yu mag yi la bokkoon, waaye dafa day wax ne ra'yi xata'un yaxtamilu sawaaba wa ra'yu gayri sawaabun yaxtamilu xata. Lii ma xool ba xam ne mooy dëgg kat, jàpp naa ne mooy dëgg, waaye nag mën naa nekk bañ a nekki dëgg, ndax sama xalaat la rek, ci xalaat laa ko teg. Li keneen xool ba nga xam ne maanaam jàpp na ne mooy dëgg, mooy ki ne ci beneen camp bi, loola it damay jàpp ne njuumte la, li ma nekk mooy dëgg, waaye nag njuumte goo xam ne mën naa nekk dëgg. Waaw, wax bu xóot la. Nga xam ne kon léegi ki xool benn candidat ba jàpp ne moom kii programme am doy na ko, ndax xam ne programme am doy na ko, waaye bu mu jàpp nag ne ñeneen ci si itam nag kenn yoru ci loo xam ne lu kii la. Loolu suñ ko defee rek mooy tax ñu mën a ànd ànd boo xam ne kenn ku nekk da nga nangoo dékku sa morom, la ngeen dëppoo ngeen ànd ca, la ngeen juyoo ngeen muñalante ca, na ko Xasanul Banna daan waxee: ataawun fii ma atalaf naa wa tasaamu fii ma axtalaf naa. Li ñu dëppoo te déggoo ci, nga xam ne ñoo ci bokk ay gis-gis, ñu ànd dimbalante ca. Opposant bi bu gisee loo xam ne moo ki ne ci nguur gi dëppoo nañ ci ay xalaat, ñu ànd liggéey ca. Su demee ba gis ne kii kat am na fu mu mën a liggéey ci état bi wala ci nguur gi, mu dugg ànd ak moom liggéey. Su demee ba am foo xam ne juyee nañ fa, mu retiré war génnaat. Loolu mooy noonu jullit ñi doon doxe bu njëkk. Léegi kooku mooy militant bi, mooy ki nga xam ne day jàppale candidat bi. Ki ci dolli ko mooy ñetteel bi, mooy ki nga xam ne moom falu na ba noppi, nga xam ne mooy li ñuy wax ñi nekk ci nguur gi, al xisbul xaakim, ak ñi ànd ak maanaam président bi ak ñi ànd ak moom daal, wala sax ki doog a falu wala ki falu woon lu mu doon daal, maanaam moom daal fi ne taxaw na ci nguur gi, maanaam falu na daal. Kooku li mu war a njëkk xam te gëm ko mooy Yàlla mooy fale, mooy jox nguur ku ko neex. Am na ñoo xam ne moom moo leen ñoo ko ëpp xam-xam te Yàlla defu leen président de la République. Kon loolu rek da daal di wane ne am na ñoo xam ne itam seen programme lu leer la, xam nañ ko, waaye Yàlla kii la bëgg a fal. Loolu nga boo ko xamee mooy tax nga delloo Yàlla njukkal ci bañ a rëy, bañ a bew, bañ a yëg sa bopp. Nay nangu critique. Omar ibn Xataab keroog biñ ko falee daf ne ku gis ci man ay dëng-dëng na nga ko jubbanti. Ñi ne na Omar la, ñi ne na Abubakar.
Keroog benn sàmm moo jug ne ko bu ñu gisee ci yow ay dëng-dëng, suñu yat yi ci lañ lay wala suñu jaas yi ci lañ lay jubbante. Mu ne alhamdulilah ba ma Yàlla defaree ci sama xeet yi ko ma mën a jubbante. Waaw, loolu mooy modeste. Président loolu la ko war a def. Moom Omar ibnul Xataab daana laaj Xusayfa. Xusayfa ci saxaaba yi la woon, waaye Yàlla da ko xamaloon naafeq yi. Waaw, nga xam ne fu mu gis naafeq da koy xàmmee. Loolu moom mooy bu ko Yàlla may la. Léeg-léeg Omar da ko daan woo bu ñëw, mu naa ko waa ban yan jikko yi naafeq yi nga xam ci man, yow mi yonent bi mayoon lool ba nga xam ne koo gis xam ne naafeq la, wax ma yi nga gis ci man ci tamit nuru jikko yi naafeq, mu di ko tuddal. Kon loolu président noonu la war a def. Omar ibn Abdul Aziz keroog bi mu faloo def ne man de kenn ci yéen la, kenn ci peuple bi la. Li ma wutaleeg yéen rek, man dama leen a gën a yéen diis ab yan képp, waaye kenn laa ci yéen. Muawiya keroog bi mu nekkee amirul muminin, benn bis ku ñuy wax Abu Muslim al-Xawlaani, kooku moom du saxaaba, taabihi la. Xam nga kon kee Muawiya saxaaba la ba nekk ba noppi nekk amirul muminin. Abu Muslim al-Xawlaani seet si ko ci këram. Bi mu ñëwee ci palais bi daal ne asalaamaaleykum ayyuhal ajir. Ajir xam nga mooy ku ñu employé. Ayyuhal ajir, ñu ne ko déedéet, ayyuhal amir nga war a wax, mu ne déedéet, ayyuhal ajir, asalaamaaleykum ayyuhal ajir, yow employé bi. Muawiya ne ko lu tax nga di ma wax yow employé bi? Mu ne ko damaa xam ne lii nga nekk nii mook ma la ko doon misaal, mi ngi mel ni ab sër bi boo xam ne waa dëkk bi dañ koy jël di ko sàmmloo seeni xar, ngir mu di ko sàmm, di jëmp kawar yi, di ko toppatoo ba benn bañ cee lafañ. Léegi nag kooku su ko defee nam ko war a defee, bu weeree dañ koy fay. Léeg-léeg sax ñu yokkal ko ca fay ko buñ bégee. Waaye bu deful la mu war a def nag, dañ koy sanctionné, folli ko. Kon yow ajiir nga, doo amir. Mu ne ko wax nga dëgg. Loolu mooy doxinu jullit ñi bu njëkk. Kon kooku nekk président de la république, bu mu dox doxinu Firawna. Firawna daan wax ne la in ittaxasta ilahan xayri la aj'alannaka minal masjunina. Soo jëlee benn buur burul ku dul man, boo jàppee keneen buur ku dul man, ma tëj la. Loolu doxin la waxoon ne Firawna moo ko daan def. Kon ki Yàlla fal, bu mu def loolu, bu mu def ku bokkul moom, ku bokkul ak moom gis-gis, wala ku bokkul ci parti am, wala ku bokkul ni muy xalaate, mu tëj ko. Loolu itam du doxinu président de la république. Kon na sant Yàlla ci def gi mu ko def mu nekk ci bopp réew mi. Loolu la war a xool, jiital ko. Su ko xoolee nag mooy tax du tala xeex, du tala jàppante kenn. Dañuy wax ne boo ku xool li la Yàlla defal, doo xool lu la kenn def. Sëñ bi bi muy sant, bi muy kii, bi mu noppee ci noon yi, dafa ne afawtu anil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu atfam. Jégal naa noonu yëpp. Li tax ma jégal leen, Yàlla mi nga xam ne moo ñu bokk bind, boole ma ak ñoom ay at ba noppi musal ma ci ñoom ba mu dellusiwaat, dara daluma. Nafaahum li xayri sarmadan lastu atfahum. Moo tax moom li dox diggam ak noon yi ak li weesu daf ko daan fàtte, daf ko daan bàyyi. Wala tox ne ni bi shukri an tazakkuri maa qad mada wala ya nawir fikri. Mu ne Yàlla defal ma sant gi ma lay sant tax la nga xam ne moom laay fàttaliku ci li dox sama digg ak noon yi, maanaam nga xam ne sant gi ma lay sant ak gis gi xéewal yi nga ma defal fàtteloo ma li dox sama diggante ak sama noon yi. Nga xam ne loolu mooy gis-gisub jullit bi. Moom président bi it war a doon koo xam ne day yëg responsabilité bi mu gàddu. Waaw, nga xam ne day yëg ne kii kat lépp loo xam ne maanaam ginnaaw bi ñu ko falee au suffrage universel, territoire bi yëpp lu fi sikk mooy moom ci kaw loosam lay responsabilité moo koy gàddu. Omar ibn Abdul Aziz daana wax ne man de ragal naa fii gileem sax fakkastalu, nga xam ne aw xeer fakkastal ko mu daanu damm, Yàlla laaj ma loolu bu ëllëgee.
Gileem sax guy dox ci kii nga xam ne lépp man maa ko war a saytu ba dara benn accident doon. Loolu mooy yëg responsabilité. Bu ko defee itam pal gi mu bañ di fal koo xam ne da koy tër ci ak mbokk wala ci ak xaritoo wala dafa bokk ci sama parti bi te yàgg ci, nga xam ne yow doo xool compétence bi waaye loolu ngay xool. Loolu itam ki nekk ci bopp réew waru koo def. Mooy li ñuy wax népotisme, muhabatul aqriba la ko arab yi di wax. Loolu président dafa war a jomb loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn bis Abu Zar al-Xafaari ne ko man de dama bëgg sëñ bi nga fal ba ci yi ngay fal gaa yi, mooy wulaat yi mu daan fal. Mu téye ci mbagam ne ko Abu Zar, mu ne ko yow da ngaa faible, nangul loolu. Yii mënoo koo gàddu. Waaw, day laaj ak lim laaj yow critères yooyu nekkul ci yow. Te amaana la, amaana mooy loo xam ne bu ëllëgee Yàlla dala koy laaj, lu ci wejji wala mu yàqu ci dañ la koy laaj. Moo tax kon loolu bul ci dugg yow. Te Abu Zar ku ne xam ne xaritam la woon. Loolu kon président noonu la war a mel. Ki ànd ak yow fal la, loo ko yéene yéene kii itam bul jël responsabilité yoo xam ne mënu ko nga di ko jox, waaye seetal feneen foo xam ne mën nga ko faa dimbalee nga dimbalee ko fa. Loolu mooy doxinu kilifa. Su ko defee itam muy xool maanaam compétence yi, kenn ku ne li nga man mu def loola ko, te bañ a def la kenn loo xam ne xaj na man na leneen mu bàyyi loolu di ko def loo xaj na kee moo choisir lii poste nangam laa bëgg te yow lee nga jàng wala lee nga man mu bëgg laa bégal tax mu jox la poste boobu di war li mënoo ko. Loolu it njiitu war na ko moytu. Kenn ku nekk ak la nga jàng ak la nga man. Waaw, boo xoolee li ñu doon jàng ci ginnaaw bi mu ne ij'alnii alaa xazaa'inil ard, dafa wax ay critères ne inni hafizun alim. Saytu alal day laaj mën a am nekk comptable, am xam-xam. Moo tax ma ne inni hafizun alim. Ca sàmm ba ka bëggoon ñu jël ko sër bi, inna xayra man istaajarta al qawiyul amin, al quwwatu wal amaana, maanaam am doole yi mën a topp ci jur gi ak it doon ku wér koo xam ne doo luubal dara. Loolu mooy critères yi. Moo tax moom it mu tudd critères yi. Kon kii ngay fal ministre wala nangam la nga koy fal, xoolal ba xam moom mën na ko wala mënu ko. Bu ko mënul te am leneen lu mu gën a man nga fal ko ca loola te bàyyi lii ka ko man mu falu ca. Loolu itam bokk na ci jikko yi kilifa ñu war a doxee. Ak nag di nemmi ko njaboot gi foo toll. Ni ngay nemmi ko njaboot gi, di déglu rajo yi, di seetaan télévision yi, di dugg ci réseaux sociaux yi sax bu ko laajee yow mi nga xam ne yaa nekk ci yor ay responsabilité pour xam fi jamono toll ak ni muy doxe. Loolu njiiti diine yi dañ ko daan def mu njëkk. Waaw, dañ ko daan def. Sëñ Abdou Lahad nee nañ am na jamono boo xam ne guddi gi day taal otom di def ronde di wër rek pour xam fu ci nekk la ñooy def lu dul noonu ak yëpp mu xam ko. Waaw, Omar ibnul Xataab loolu da ko daan def lu bari, day rond guddi gi muy dox di xool di déglu. Am na benn bis mu romb benn kër, dégg ak jigéen goo xam ne boroom këram dafa bokkoon ci armée bi, nga xam ne dafa tukki lu yàgg, muy def ay woy di jàng ay woy naan tatawala haza laylu waswadda jaanibu wa arraqani an la habiba ulaa'ibu. Loolu doon wax, man de guddi gi yàgg na ci man lool, am naa jaaxle ci ñàkk gi ma ñàkk a nekk ak sama borom kër, wax ay waxam daal. Loolu bi ko Omar déggee xam ne kii jëkkër ji tukki moo tax mu nekk ci jaaxle gi. Bi mu ñëwee rek mu woo doom ji Hafsa, doom bu jigéen bi, ne ko waaw, jigéen ñaata fan lay toog pour soxla jëkkëram? Man Hafsa dafa bari kersa comme jigéen, mu mel ne lu xaw a sëgg nak rakal. Mu ne ko déet, waxal rek dëgg, kenn du ci rus. Mu ne ko xam naa 4 weer daal wala 3 weer ba 4 weer. Mu daal di dem ci camp bi, wax militaire soldat yëpp ne leen bu ci kenn demati mission wala ngay nekk fenn lu ëpp 3 weer te ñëwoo ci sa soxna demaat. Xam nga loolu lim def noonu moo ko may loolu. Waaw, tax loolu kilifa noonu lay doxee. Muy président bi muy surveiller ak contrôler Ministère yëpp, kenn ku nekk ba xam lañ ko dénk ma koy doxal na mu ko doxee. Gouverneur yi ba ca maire yi yëpp, muy xool doxin wa ndax ma ngay tege ci yoon wala tegewul ci yoon. Loolu Omar ibnul As, Omar ibnul Xataab jaar naa ak moom fu mel noonu. Waaw, boobu Omar ibnul As mi ngi nekk Égypte, nekk gouverneur foofu. Léegi Omar ibnul As fa am benn bis benn doomam di course fas ak benn doomu benn copte, li ñuy wax copte, xipt lañ koy wax, aw xeet wu nekk foofu lañ ci Égypte. Léegi bi ñu defee course rawante, léegi copte bi raw doomu Omar ibnul As. Xam nga Omar ibnul As moo nekk gouverneur foofu, mooy kilifa gi foofu. Doomu copte bi raw doomu amirul mu'minin bi foofu. Bi mu ko rawee, xale bi jël karawaas gi, karawaasi copte bi ki ko raw. Waaw, ndax raw gi mu ko raw mu mere ko ci loolu. Ah, bi mu ñëwee wax ko baayam, ñuy dem ci Omar ibn al-As. Xam naa lijjanti bi xaw a des. Moom bàyyi copte bi dem ci Omar ibnul Xataab yi nga xam ne mooy amirul moom bu mag bi, kalaame ko foofu, déposé plainte foofu. Omar ibnul Xataab convoqué Omar ibnul As ak doom ci ak copte bi yëpp, ne nañ ñëw si ko Médine. Bi mu ñëwee, mu jël ab yar jox ko, ndax li ko jiitu sax daf ne moom waaw, mu jël ab yar jox ko copte bi, ne ko fayul ci doomu amirul moom bi la def loolu. Mu fayu. Mu daal di wax benn baat bu am solo, daal ne: masta tastax bi doona naasa waqad waladathum ummahatuhum ahraaran. Kañ ngeen bëgg a jàppe nit ñi ay jaam te seen yaay bi ñu leen di jur ñoom ñëpp di ay gor yu set wecc? Waaw, poste bi nga yor nii bëgg cee sukkandiku, sa doom bëgg cee sukkandiku sa daraja bay jàppe nit ñi jaam, loolu duma ko nangu. Nga xam ne ci kanam la ko karawaase mu fayu. Nga xam ne kon loolu li ñuy wax impunité, ñoom seen jamono dawul am. Kenn ku nekk boo wàccee yoon, donte doomu amiril moom ngi ne dañ la teg ci yoon. Nga xam ne kon loolu politique bu am solo la boo xam ne itam di koy roy, di ko jàng ci lislaam. Xam naa beneen xaaj bi incha Allah jamono kii bi di ñëwaat ñu àggale li ci des incha Allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.